Khelcom audiovisuel.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di mettitlu jëf yu matadi yu manki yi nga xam ne ñenn ñi nga xam ne àdduna rek leen soxal te fàtte nañu ëllëg, ñi ngi koy def ci xele yi, di leen rey, di leen mettital. Loolu nag di loo xam ne aqi doomu aadama fekkiwu ko, rawatina ab jullit, rawatina réew mi nga xam ne Seexul Xadim fi la nekk ak njabootam gi ak gaa yu baax yépp, te diine yi lislaam yàgg fi lool, taalub jàngum Alxuraan yàgg fi lool. Loolu di lu xew, lu bon, lu ñaaw, loo xam ne jullit bu ne war na ko mettitlu, jullit bu ne it war na cee joxe xalaatam, ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee ne: man ataa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wa in lam yastatih fa bi lisaanihi, wa in lam yastatih fa bi qalbihi. Ku gis lu ñaaw lu mel nii, boo ko mënee faj ci sa loxo faj ko, boo ko mënul nga faj ko ci sa làmmiñ, boo ko mënul nag nga naqarlu ko ci sa xol. Mel na ne nag tuuti nañ ci faj ko ci sunu loxo, waaye nag bu ko sunu làmmiñ mënut it, ñu sotle réew mi rek ci loolu. Ñu ngi bàyyiloo xel ñi nga xam ne loolu moo nekk ci seeni xel, ne fii ñu nekk dëkkuñu fi, dañ fee jaar képp, te biñ fiy jaar it waajale fa ñu jëm rek a tax ñu jaar fi. Dafay mel ne doomu aadama ñetti jaaruwaay rek la am. Jaaruwaay bu njëkk bi mu xat lool te lëndëm lool, kenn fekku ci sun boroom, mu sàmm ko fa, yoral ko fa la muy soxla lépp, te mooy biirum ndeyam. Allahu allasi xalaqakum min duxf thumma jaala min baadi duxfin quwwa thumma jaala min baadi quwwatin duxfan wa shayba yaxluqu ma yashaa. Te allahu allasi it xalaqakum summa rasaqakum summa yumitukum hal min shurakaikum man yafalu min zalikum min shay subhanahu wa taala amma yushrikun. Bind gi nu sun borom bind ak wërsëgal gim nuy wërsëgal ak rey gim nuy rey ak dekkal gim nuy dekkalaat ëllëg, amul kenn ku ko ci fekk, moom donga, moom képp, tabaraka wa taala. Sama borom moom luy bind nag, nga xam ne boole na la ñaari malaayika, maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mii ci wetuk ndeyjoor, mii ci wetuk càmmoñ, di xool li ngay bind, di xool li ngay wax, li ngay jëf ak li ngay wax, di ko bind guddi gi ak bëccëg gi, di ko dajale, di ko denc ba ëllëg. Waxtu woo demee bay bëgg a dugg ci sa bàmmeel, ñu fab jiitu la ci bàmmeel, mboolem loo mas a jëf, loo mas a wax, jiitu la fa, ñu bind ko ci sa càngaay li. Ñaari malaayika yi bu ñu ñëwee foofu la ñuy njëkk a xool, door a laaj liñ lay laaj, lu ci wuteeg la ñu bindoon ñu xam ne waxoo dëgg. Loolu nag képp kuy tudd ab jullit war nga ko bàyyi xel, xam ne looy def niti àddina yii buñ la gisut it am na ñeneen ñu lay gis ñoo xam ne ñoo gën a wóor, ndax ñoom duñ fen, duñ wor, amuñ bànneex, kenn mënu leen a ger, kenn mënu leen dara. Muy ñaari malaayika yi nga xam ne laa yaxsuuna Allaha ma amarahum wa yafaaluuna ma yumaruun. Kon ñooñu ñu mat di bàyyi xel lañ. Waaye jàpp naa ne ki nga xam ne nag xelam demut ci lu dul rey nit ngir addina yi kese tax, kooku di dégg wax ju mel ne sama wax ji, ndax am na wax yu ma ëppoon doole foofu yu ko jiitu te bàyyiwu ko xel, waaye du tee ñu di ci wasloo ak li nu man. Yow nit ki, rawatina yow jullit bi, bàyyil xel ne rey bakkanub doomu aadama te tey ko, sunu borom du ko fayee dara dara lu dul sawara ëllëg. Wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam. Te waxe sunu borom du ca dellu gannaaw mukk. Lu fekkee dara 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 tax nga di ko wut ci àddina, loola xamoo boo ca jotee ñaata temps ngay am ak moom, ndax xamoo kañ ngay faatu. Bu dee alala, bu dee nguura, bu dee lu mën a doon, mënoo assuré ñaata at ngay dund, xamoo ko yow ci sa bopp. Xamoo it loola boo ca jotee dana la jigam déet, da nga ko muurloo wala déet.
Kon lu jar ngay rey doomu aadama ngir sa intérêt bopp? Nañ jëloo sa xel yi te jéggalu Yàlla te xoolaat bu baax sunu bopp, te xool sunuy àq, sunu digg ak sunuy bokk, te xam ne sunu borom mi nu bind daf noo wuutaleeg ñi mu bind. Wala xat karram naa bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Dellu wax ne laqad xalaqna al insaana fii ahsani taqwim. Waaye nag nit ki dana dem ba summa radadnaahu asfala saafiliin, loolu moo koy teg boppam. Yàlla dafa teral doomu aadama, bind bi mu ko bind sax yemut ak benn bind bu mas a bind mel ni mu def, moo gën a rafet bind ñëpp. Mu may ko ci jëmmam ji nu ko neex def jëmmam ji, rafetal jëmm ji ngir rek terale ko sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne doomu aadama la. Loolu nag war nañoo teral sunu jëmm sax ngir terale ko sallallahu alayhi wa sallam. Waxuma laa nag sa meneen moroomu mbindeef ngay xalaat ci moom lu ñaaw ngir sa intérêt bopp ak pouvoir booyu séentu wala alal jooy séentu wala lu mën a doon. Nañ delloo si xel yi te tuub te jéggul Yàlla. Bu loolu jàllee nag, ñi nga xam ne sañ naa leen a digal, sañ leen a laabiire, rawatina sama bokki taalibe murid yi, maa ngi leen di digal kenn ku ne na wut asmaa la ba asmaa ahlu badrin. Xasida la goo xam ne mboolem ñi xare woon Badar, sëriñ bi def leen a def tawassul ci ñoom, ñaan ci asmaa ahlu badrin. Wutuñu ko ngir jàng ko, waaye nañu ko wut def ko ci seeni kër. Dana aar kër gi, aar njaboot gi ba safaan yooyu incha allahu dafa agsi. Waaye nag waxuñu kenn di ko jàng, waaye denc gi rek ci sa kër doy na, ak say bagaas ak foo jëm yor ko. Bi ci desit, ki nga xam ne ab jullit la te xëy na lii ma wax seene wu na ci jël téereb sëriñ bi di ko jariñoo, na xam ne ba turi ahlu badrin yooyu bu ko mënee dajale mooy 313 ña xare woon Badar, bu ko amee def ko ci bagaasam, Yàlla dana ko aar. Ñun yaakaar sëriñ Tuubaa nag jaarale ko ci xasida sëriñ bi moo nu gënal, moo gën a dal suñ xel. Waaye ki nga xam ne nag loolu di ittim, waaye ab jullit la, na xam ne kon li ko ci soxal moom mooy na jël turi asma ahlu badrin yi, mooy turi saxaaba yi xare woon Badar. Bagaas yoo ko def, kër goo ko def, wala ko kuy dem yor ko ci sa biiri bagaas, Yàlla dana la suturaal. Bu loolu jàllee itam, mboolem ñu yor ay gone ñuy xëy di jàngi wala ñoom ñuy liggéey bàyyi leen ci kër gi, ku ciy génnati na fab li ñuy wax xunóot, jàng ko, teflil ko gone yi. Bu ko defee Yàlla dana leen aar, yooyu danañ umu ba duñu egsi ci ñoom. Xunóot nag jàpp naa ne jullit bu ne mën na ko, ndax booy julli ñaar rakkay suba, boo taree ñaareelu rakka bi saaru mujj bi moom nga ciy teg door a sëgg, ci li gën a not ci nun ci ngiru imam Malik fii ci Sénégal. Xunóot moom mooy allahuma inna nastainuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa naxnahu laka wa naxlahu wa natruku man yakfuru bik. Allahuma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmataka wa naxaafu asabaka aljidda inna azabaka bil kafirina mulhaq. Loolu bu ko teree ñetti yoon, tiflil ko boppi gone yi, kenn ku ne ci ñoom Yàlla dana leen aar. Gone goo ci xam ne it xelam àttan na mokkal ko, nga saxalal ko ko, jàngal ko ko ba mokkal, nga saxalal ko mu di ko jàng buy génn, Yàlla dana ko aar ba mboolem ñiy def lu bon danañ umu ci moom ba duñ ko mën a gis, duñ mën a jot si ci moom. Am na aaya bu ñuy wax laxat jaakum itam dana aar nit waxtu bu xëyee war a génn këram, bu ko defee ñetti yoon tifli ko ci ay loxoom, raayoo ci kanamam, Yàlla dana ko aar ci benn safaan du egsi ci moom. Lii mooy lu tuuti ci loo xam ne lu ñu yéene woon la laabiire ko jullit yëpp, rawatina taalibe yi murit yëpp, def ko addee Sëñ Tuubaa ci mboolem taalibe yëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Khelcom audiovisuel.